Ko bëgg réviser juste pour moom éligibilité am, loolu yaakaar ne opposition bi tamit mën nañ ko ci bañ a bàyyee noonu. Par contre nag, bu nekkee dafa nekk rek dañu def benn révision pour am yoo xam ni carrément dañ ko war a joyanti fa laa foofu dina tane. Mais bu nekkee Cour suprême da ko gàntal, après mu dem pour laal code électoral pour mën a faire passer sa candidature, foofu aussi dina nekk benn bataille bu xaw a metti.
Waaw, xam moo tax sànq ma wax la ko, ma ne la waruñu def révision bi pour Ousmane Sonko.
Waaw, c'est ça, waruñu ko def pour, waaw, c'est ça.
Dañ ko war a def pour gën a ñoŋal suñu démocratie. Mais bu fekkee au fond dañ koy def pour Ousmane Sonko, je suis pas d'accord, parce que Ousmane Sonko du Sénégal. Même bu fekkee boo ko waxee dana am patriote yu leen ne yaa mën a wax nangam sangam, parce que Ousmane mooy Sénégal. Loolu ci côté politique nga koy yóbbu. Mais ci wàllu administration, ci wàllu yoon, Ousmane Sonko kase nekk fi. Man am naa droit suba ak sama expérience bi ma am. Bu subaa ma dajale samay dossier ak sama xam-xam, ànd ak samay nit ñi tingom, ma ne ma kaay ñu yóbbu la nga poser sa candidature, condition bu ñu laaj ñu teg ko, nga wër dëkk yi campagne comme ñëpp. Kon su boobaa damay am possibilité mën a bokk. Mala mën na ko def suba, yow même chose mën nga ko def suba, parce que avenir bi mu ngi ci suñ kanam te lépp mën a am. Léegi nag buñ ko dee réviser foofu, buñ ko dee xoolaat bu baax faama foofu, buñ ko def ci tuba yu paata képp ca boole, maanaam yemale ko ci Ousmane Sonko kott dong tax ñu war a xoolaat yi fi. Moom su boobaa nekkatul mbirum Sénégal, mais dafay nekk mbirum benn parti te république gu ñëpp. Ousmane Sonko mooy ko ca gën a ndaw, su ma ko mënee waxee ni mel. République bi, Serigne Mountakha ma ci Touba ca la bokk te ponkal la ci réew mi. République bi, Serigne Ababacar Sy Mansour, yàlla nañ fi yàgg te wér. Ca la bokk comme toog noonu, ñun ñii ci la ñu bokk. Donc ñun ñëpp ci république lañ bokk. Léegi su ñuy def, nañu def loo xam ne bu subaa dafay dooleel suñu démocratie, parce que Afrique yëpp naw nañ ñu, àdduna wu naw nañ ñu ci suñu démocratie, ba tax na ay Mimi Touré ñi ngay gis nii, des fois ñu yóbbu leen ci ay dëkk yoo xam ne ñu ngi waajal élection pour ñu xoolal leen seen fichier électoral yi, wax leen yan système la Sénégal di jëfandikoo ci fichier électoral am, ba hold up du mën a am, yenn càcc yu flagrant yi du mën a am. Bala ngaa wax, yow mi konteel sa bopp ak say commission yi nga am, yow fi nga toog, laata ngay wax, les radios, les sites internet, les presses en écrite, ñoom ñëpp déjà jox nañ le résultat exact boo xam ne commission yi bu ñu paree ba génne seeni résultat, bu ñu demee ba Conseil constitutionnel, du wuute ak li la presse bi doon jox. Ça veut dire fii Sénégal vigilance bi am na fi, te ñëpp nag dañuy voter ba pare toppaat seeni voix yooyu ñuy voter, di ko surveiller, parce que topp sa électorat, sa vote weesuwul nga voter, toog sa kër calmement di déglu les résultats, créé woo benn attentat, jéem a brouiller dara, mais da nga toog calmement ci sa biir kër, voté nga, sol nga lu simple, boo paree waxoo ki nga voteel, da nga koo def ci sutura, ñibbiwaat, jàpp sa ñàmbur, nekkoo ci benn débat naan diw laa woteel nangam sangam. Non, yooyu Sénégal amul fi. Sénégal dañu civilisé femme. Bisu vote dañ ko jàppee bisu feet. Da ngay gis ñu sañ sa ba jekk ndekki, yenn saa yi gis xam ne surtout ndekki te daan xaaral ma dem noonu, su ma paree mu ñëw teg sama ataaya, ndekki, toog xaar nag résultat yi, seetaan benn seen Teranga TV. Fama ngay toog ak Aline Badara benn maanaa, ñu ngi may jox les résultats yi génnee bitim réew, ñu naan ah, Ousmane Sonko jiitoo gum, kii moo ca topp, yu mel noonu. Dafa dem ba nekk ci ñun loo xam ne lu neex la ci ñun. Donc nag nañu def pour démocratie wu réew mi, mais bu ñu def pour Ousmane Sonko toute seule wala ñu def pour benn Karim Wade.
Ñu ngi noonu. Alors merci beaucoup Alioune Badara. Nous allons parler d'autres choses. Ki nga xam ni moo di Coumba Gawlo Seck, la chanteuse à la voix d'or, gannaaw bu ñu rotalee ay rumeur ci génn ko àdduna benn fecckat sénégalais, dafa entamé ay poursuites judiciaires, moom mi li de Coumba Gawlo Seck.
Coumba Gawlo Seck, ci jamono ji ngay waxee sax nag, ci lañ daal di adressé ab plainte boo xam ne daal acté nañu ko jamono ji. Ñoom nag, laata ma leen di jàngal li ci plainte bi, Fama, damay dellusiwaat ci benn mise en demeure officielle boo xam ne dañ koo daal di def communiqué boo xam ne dañ koo jagleel képp kuy askanu Sénégal ak ñi fare bitim réew. Ñoom nag nee nañu lii mu ngi jóge ci pôle avocat bi nga xam ne Ñoom ñoo taxaw waggar lu ñu mën ngir daal di défendre ki nga xam ne moom la ñuy tuddee artiste madame Coumba Gawlo. Ñu bëgg rek kenn ku ci nekk kàddu yi ñuy bëgg a jottali ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñoom loolu lañ bind ci seen communiqué, di xam ne ñoom pôle avocat bu Coumba Gawlo Seck nee nañu dañoo daal di yëg ci réseau social bi ñuy def ay allégation, maanaam di dugal turu Coumba Gawlo Seck ci benn mbir moo xam ne dafa xew, te loolee lépp nag ay kàcc neen la, maanaam dara wóoru leen ca loolee ñuy wax. Muy ay réseau social yu ñuy jëfandikoo, moo xam TikTok la, YouTube, Facebook wala yi ni mel. Gars yi nekk fa di tuumaal Coumba Gawlo Seck naan dafa taxe wala loxoom dafa dugg ci li nga xam ne mooy faatuk Abdou Aziz Ba ak ki ñuy tuddee feu Wali Gano wala Babacar Gano. Ñoom nag pôle d'avocat bu Coumba Gawlo Seck nee na ñu ngi fàttali gars yi ne leen ak fermeté nag lañ ko def, maanaam fulla ju mat sëkk lañ ci àndal ci seeni wax ci biir communiqué bi. Mooy kii di madame Coumba Gawlo Seck amul benn yoon boo xam ne benn yoon nag la ñuy wax, amul fenn fooy jaar ba gis ne am na lien ak li nga xam ne moo nekk li xew, moo tax moo xam direct la wala indirect la, ci wàllu matériel wala ci wàllu moral yi, foo ci kuppu foo ca dem Coumba Gawlo Seck nañ ko ci keccet ci coow li ba mu set ci wecc, bu ko ci kenn tuddati. Ñoom nag nee nañu lii nga xam ne moom la ñuy def, jël turam bi du ko dugal ci faatuk Abdou Aziz Ba ak Wali Gano, dafay bokk ci li ñuy tuddee, ñoom dañ koy considérer comme rek ne dañuy def atteinte caractérisée à son honneur, moom mi nga xam ne mooy waykat bi. Waaye tamit nag dañ koy considérer ne dañoo bëgg a yàq image am ak réputation bu rafet bi nga xam ne jot na ko fee am, moom artiste chanteuse bile nga xam ne ñëpp ko nawloo ci Afrique, ci àdduna wërngal këpp, te doomu Sénégal la. Ñoom nag nee nañu loolu am na lu leen nag li nga xam ne mooy yoonu réew yi niñ ko tënkee, am na lu leen ca yoon may, te loolu nag dañ koy daal di utiliser. Ñoom nag moo tax ñu ne artiste bii di Coumba Gawlo Seck mu ngi daal di bàyyiloo xel gars yi ne leen maa ngi leen di defal benn mise en garde boo xam ne formellement ak expressément benn mise en demeure bu muy teg ci kanamu ñëpp ak ci loxo yi ñëpp. Mooy bépp nit koo xam ne yaa ngi am bopp ak tànk, nit koo xam ne sa bopp ak sa tànk lépp mat na, ñu tuddee la nit ak njaay ak i noppam, nee na buñ la gisee nga daal di yëkkati say kàddu, def vidéo tudd turam moom Coumba Gawlo Seck, méngale ko ak faatu ko Abdou Aziz Dabakh, nga def ko wala nga def ko yow auteur bi, nga def ko ba pare am koo xam ne mooy sa co-auteur ci boobu lépp vidéo, yéen ñaar yéen a koy séq. Su boobaa képp ku liggéey ci vidéo bi ak noo mën a toll, noo mën a doon, foo mën a nekk, ñoom dinañ la daal di fekk fa nga nekk ci saasa, daal di lay topp ci wàllu yoon. Te ñu ngi sàkku itam képp ku doon def loolu na nga ko dakkal ci nu mu gën a gaawee, te ñu xam ne moom nee na image am fowu ci te itam foluwu ci. Moo tax nag ñoom ñu jàpp ne képp ku koy def na nga ko dakkal, amul délai, amul benn xaar, amul nangam, bu ci kenn tuuti ci turam fii ci li nga xam ne mooy ci wàll wi ni mel. Pôle avocat Coumba Gawlo Seck itam ñu ngi daal di xamal gars yi ne leen ñoom dinañu déposer ab plainte boo xam ne dañ koy yóbbu ci juridiction compétente ya fare ca Barcelone. Kan la ñuy topp foofule ca Barcelone, fële ca Espagne? Mooy ki ñuy tuddee monsieur El Hadj Malick, ab tiktoker la, influenceur boo xam ne daanaka turam ñu baree bari ci liñ ko xam mooy Soko No Stress. Moom lañ njëkk a dégg mu yëkkati ay baat yu ñaaw ne Coumba Gawlo Seck moom mii di Coumba Gawlo faatu diw mi da caa daal di taqe wala mu laale ca. Moom influenceur boobu kàddoom yooyu le, ñoom nag nee nañ danañ ko topp ci yoon fa nga xam ne moom moo di ca Barcelone. Coumba Gawlo Seck nee na moom ak avocat am danañ fa déposer seen plainte. Ñoom nag nee nañu bañuñu ba leneen lu ca toftaluwaat su weesoo El Hadj Malick mii, keneen koo xam ne def nga ca lu defuwut mbaa nga wax ca lu waxuwut, ñu topp la ci wàllub yoon. Jàppal ni ñi nga xam ne ñoo constitué wu ci pôle d'avocat Coumba Gawlo Seck yi mooy maître Francisco Garcia Bayona, muy avocat à la cour ca Barcelone, ak ki ñu naan maître Mamadou Djibi Diallo, moom itam avocat à la cour de Dakar, ak kii di maître Gaye, avocat à la cour de Dakar. Ñoom ñoo tënku daal di taxaw def wenn say ngir daal di mën a défendre intérêt ki nga xam ne moo di Coumba Gawlo Seck, jaaree ko ci wàllub yoon. Kon ñu jàpp ne loolu ak mise en demeure la ak yëgle ni dinañ daal di déposer ab plainte contre ki ñuy tuddee El Hadj Malick alias Soko No Stress. Fama, jàppal ni plainte boobule dugg na ci li nga xam moo di ci table procureur bi. Mooy moom maître Djibi Diallo lañ ci bindu turam, avocat à la cour.
Mu ne: monsieur le procureur de la République près le tribunal de grande instance de Dakar. Yow mi nga xam ne yaay monsieur le procureur, xëy na Ibrahima Ndoye lay waxal fii. Monsieur le procureur chargé des intérêts de madame Coumba Gawlo Seck, man mii di maître Djibi Diallo, man la madame Coumba Gawlo Seck dénk li nga xam ne moom moo di ma daal di taxaw ci lépp luy intérêt buy mën a défendre image am, intégrité am. Moom moo nag, j'ai l'honneur de vous exposer que depuis quelques jours, des informations sordides sont en train d'être relayées sur les réseaux sociaux par des moyens de division publique. Maa ngi lay yëgal ni am na ay xibaar yoo xam ne daal ay xibaar yu xaw a doy waar la, yu yéeme. Yooyu ñu ngi koy daal di relayer, di ko partager fépp fu ci ne ci réseaux sociaux yi, ci li nga xam ne moom la ñuy amal di ko tuddee ay division publique. Mën nga def division, mais mën na bañ a doon public, nga def ko privé. Am na ñoo xam ne duñ ca jot, waaye su xasee ba nekk public, kooku su boobaa yow nag am nga foo xam ne yoon mën na la fa daal di tënk. Moo tax ñu ne: en effet, des allégations dépourvues de tout fondement tentant d'associer le nom de la plaignante au meurtre de feu Aziz Dabala. Mu ne yooyu allégation nag, yooyu xibaar ngay dégg, monsieur le procureur, ñu koy wax ba léegi, mooy Coumba Gawlo Seck mii nga xam ne moom la ñuy défendre ay intérêt, la ñu jël aw turam di ko daal di dugal ci faatu ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Moom nag mu ne ces mensonges qui ternissent l'image de madame Seck. Mu ne fan kàcc yi nga xam ne moom la ñu jël di ko daal di dendaleeg turam wi dafay daal di yàq image am, moom Coumba Gawlo Seck. Moom Coumba Gawlo Seck nag di ambassadrice boo xam ne dans au moins neuf organisations internationales et qui a bâti sa carrière et sa renommée par l'éthique et le rigueur ak li ñuy dans le travail, lui cause un préjudice incommensurable. Li ñu bëgg a wax foofu mooy Coumba Gawlo Seck ambassadrice la ci ay organisation yoo xam ne toll nañ ci neuf organisation yoo xam ne Coumba Gawlo mii ci international la ñu nekk. Coumba Gawlo mii ñu bëgg a tuumaal yàq aw deram, ñoom ñoo jébbal Coumba Gawlo seeni lenge ne leen doxal, dénk ko ay mission yoo xam ne mission ambassadrice la doon ci ñoom. Te liggéey boobee muy liggéey nag, duñu ko jox koo xam ne como nga wala sa der dafa yàqu wala nga taxe ci yu baree baree bari. Moo tax nag ñoom avocat yi ñu fàttali ne Coumba Gawlo Seck itam dafa daal di tabax ab carrière boo xam ne carrière la bopp dañ koo tabax ci éthique ak rigueur, waaye tabax ko ci ay caaxaan ak ay fo. Kon nag lépp loo xam ne xam nañ ko ci moom madame Coumba Gawlo Seck mooy liggéey. Liggéey bi nag dafa ànd ak éthique, dafa ànd ak rigueur ci li nga xam ne moom lay def. Te itamit nag lii nga xam ne moom la ñu bëgg a teg ci kawam dafa am, wala bokk li ñu teg ci kawam nii rek mën na ko portel ay préjudice yoo xam ne ay préjudice yu doy waar la. Moo tax ñu bëgg ñu daal ci taxaw ci ni mu gën a gaawee. Moo tax ñu ne une patrouille sur les réseaux sociaux par la brigade de la cybercriminalité permettent d'identifier les coupables afin de les traduire devant les juridictions compétentes. Ñi nga xam ne ñoo waa cybercriminalité, ñoom dugg nañ ci réseau social bi, daal di def benn patrouille, maanaam gëstu, xool, wut fu ñu jaar ba daal di mën a am ñoo xam ne jot nañu leen caa teg loxo. Mën na am ay tur yu bari la ñoo xam ne jot nañu caa dugg. Donc ñoom ñëpp kenn ku ci ne dégg nañu nga wax ci lu leer ne Coumba Gawlo Seck mi yëfam wala boog turam la ñu jël dugal ko ci faatu Abdou Aziz Ba ak ki ñu tuddee Waly Ganoune. Donc il n'est pas inutile de préciser que des poursuites sont déjà en cours à Barcelone contre le sieur El Hadj Malick Diop di Soko. Ki nga xam ne moo di Soko No Stress, moom leer na nañu ne ca Barcelone moom ñu ngi ko fay topp jamono ji ci wàllub yoon, ndaxte déjà dugal nañ fi suñu plainte. Moom nag influenceur sénégalais la bu dëkk ca Espagne, moom mi nga xam ne moo gën a yëkkati yëf yi, ay accusation yu doy waar la daal di jël, daal di koy yëkkati teg ko ci gàllu ki nga xam ne Coumba Gawlo Seck la. Ba noppi ay site internet jëlaat ko, reprendre ko, di gën a partager, di propager information boobu. Ñoom ñëpp ci la ñuy daal di bokk. Ñoom nag moom mi nga xam moo di Coumba Gawlo ak i avocat am, loolu la ñu daal di bind ci plainte bi, toftal ci ne li nga xam ne moom mooy la poursuite de ces voies de fait risque d'entraîner un préjudice irréparable. Li nga xam ne mu ngi xew, peut-être mën na am ay préjudice yu bari yu mu ko porté te du ko mën a réparer waat ci li ci kanam. Moo tax mu teel a jóg ngir daal di dindi li ni mel, ndaxte nag diw moo bokk na ci ñu faat diw faama. Loolu dafa daal di diis gan oyoful. Moo tax ñoom ñu ne: c'est pourquoi je vous prie de vouloir donner une suite à la présente afin de faire cesser immédiatement ces affabulations graves subies Par la requérante. Moo tax ñoom ñu ne monsieur le procureur, gis nga lii ni mu garaawee te mën ñoo porter préjudice ci suñu cliente bi mi nga xam ne dañuy défendre ay intérêt, mën na ko yàqal lu bari ci carrière am. Moo tax nag ñu bëgg nga taxaw ci nu mu gën a gaawee, daal di feeñal kàcc yu rëy yi ñu jël daal di koy gàll ci ab ndoddam. Ñu jeexalee ko nag je vous prie de bien vouloir. Xam naa foofu ki doon def kii bi defu ca je vous prie, dafa def rek je vous de bien. Donc c'est Ça c'est mën nañ ko comprendre.
Faute de frappe.
Donc je vous prie de bien vouloir agréer l'assurance de ma haute considération. Moom nag loolu ab cër la boo xam ne moom la ñuy jox ki ñuy bind saa su nekk ci ab lettre wala ab plainte bu mu ci mën a doon. Ñu defar plainte bi faama jàppal le 29 décembre 2025, muy tey jii, déposé ko ci fa nga xam moom moo di bureau procureur. Dugal nañ ko ca bureau fa nga xam moom moo di ca courrier ba ñu jox leen seen numéro ak lépp. Kon ñu jàpp ne Coumba Gawlo Seck passe à l'acte, comme niñ ko waxee, dugal na plainte bi fa nga xam ne moom moo di ca kanamu procureur de la République, comme ni mu toppee El Hadj Malick Diop alias Soko ca Barcelone, Espagne.
Très bien, merci beaucoup Alioune Badara. Alors Malang, bu ñu dellusee un peu ci plainte ki nga xamante ni moo di Coumba Gawlo, ñu gën ko xam ci la diva à la voix d'or.